عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bokkaale moom tooñ gu màgg la boo xam ni suñ Boroom subhaanahu wa taala moo ko waxal boppam ni du ko baale. Mën naa baale bépp bakkaar ba mu des bokkaale. Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Suñ Boroom subhaanahu wa taala nee na: man de duma baale ku ma bokkaale, leneen lu dul moom nag ku ma neex mën naa ka jéggal. Ginnaaw nit ki bim maandoo diggante boppam ak boroomam, dafa war a maandu diggante ak jaamu Yàlla yi, mooy nit ñi bokkal di dund ci kaw suuf. Li ci njëkk nag mooy sa famille, mooy ñi la gën a jege, nga maandu ci ñoom. Ñi la gën a jege bokk na ci say doom, bokk na ci say soxna. Mooy jullit bi daa war a maandu ci diggante ay doomam. Loolu ndigal suñu Borom subhaanahu wa taala la, mooy ñu maandu diggante suñuy doom, bañ leen a gën a lante, ndax loo gis mu yàqu ci famille rek, yu mel noonu mën na kaa yàq, mooy gën a lante ci say doom wala ma ñàkk a maandu ci say soxna. Ñàkk a maandu ci say doom tooñ gu màgg la, tooñ gu rëy la goo xam ne si mën naa jur mbañeel, mën naa jur ŋaayoo, yàqu goo xam ne si mën ngaa fekke commencement bi, waaye fa muy jeexa sa yow mën nga kaa bañ a fekk, mën nga kaa bañ a fekk, mooy ñàkk a maandu ci say doom. Nu'maan benn saxaabiya wala saxaabi yu bu màgg la woon, ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu'maan ibn Basir, yaayam daa ñaanaloon baayam Basir, ñaanal ko dara ca papaam, mu may ko dara, xaalis wala leneen. Bi ko Basir mayee Nu'maan li naan wasiya, yaayam ni ko: sama xel de dëlu ci, xanaa ni dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu seede ni yow lii yaa ko may Nu'maan. Bi mu demee, Basir bi mu àndeek Nu'maan ak Basir, Basir bi mu àndeek Nu'maan ak yaayam dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: sama soxna sii de daa ñaanal dara, sama alal ji da cee ñaanal doomam dara, ma may ko ko, mu bëgg nga seede ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ni ko: ndax doom ji rek nga am? Ndax benn doom bii rek nga am? Mu ne ko: am ma ko, am naa ñeneen. Mu ne ko: ndax ñi nga jox li nga jox kii jox nga ko ñeneen? Mu ne ko: déedéet. Yonent bi ne ko: fattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wa'dilu bayna awlaadikum, da ngeen maandu ci diggante seen doom yi. Mooy boo amee ay doom, na nga leen yamale, li nga defal kii na nga ko defal kee. Ndax loolu day indi ak mbañal, day indi xeexoo, day indi ŋaayoo. Loolu rek li ñu koy jàngal mooy xisatu Sayyidina Yusuf. Yaqub alayhi salaam, bi Yusufa géntee géntam googu ni gis na jant bi ak weer wi ak fukki biddiw ak benn ñu koy sujjootal. Bi mu ko nettalee baayam Yaqub, Yaqub dafa xam ni kii ab yónnente lay doon, waaye nag mu feeñal mbëggeel gi mu ko gënoon a bëgg ci doomam yi. Loolu moo tax la mu ko jur la jural li Yusuf fi mu jaar lépp, fi mu jaar fépp ci ay jafe-jafe, ay mettit, yooyu yépp li ko waral mooy Yaqub mbëggeel gi mu feeñaloon ci diggante ay doomam. Suñ subhaanahu wa taala mi ñu koy nettali ni is qaalu li Yusuf wa aquuh ahabu ila abina. 19 doom yépp lu ñu wax Yusuf ak rakkam moom la suñu papa gën a bëgg ci ñun. Ba mu amee nag lan commencé def mooy tuumaal seen papa: inna abana la fi dalalin mubin, suñ baay bii daal dafa réer, moom li muy def xamu ko. Ñun ñu nekk juróom-ñeent, ñi nekk ñaar rek te mu gën leen a bëgg, kon li muy def xamu ko. Luñ ca teg mooy sàkkal ko pexe.
Uqtulu Yusuf aw itrahu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman saalihin. Ndax doom bu sañoon baayam di ko kañoo, bëgg ko, sagam moom ñaar ñi la gën a bëgg rek, ñu ne nan sànk Yuusuf, su ko defee ñun suñ papa dinañu considérer, dina gëm ni ñun ñu baax lan. Loolu tax ñu sànni ko ci teen ba noonu ak la ca xew lépp. Kon yamale ci say doom, sa diggante say doom nga yamale ci, day tax ki ñaanante du am, day tax ñu bëggante, day tax tim benn yàqu-yàqu du am. Bokk na ci maandu diggante ñi nga nekkal mooy nga maandu ci diggante say soxna. Loolu tim ndigal suñu borom subhaanahu wa taala la. Subhaanahu wa taala sa bi mu daganalee ay soxna ñaar, ñett, ñeent, daa def sart bi, mooy condition bi, mooy soo mënta maandu sa na nga yem ci benn. Boo demee ba xam ni yow mii soo takkee ñaar wala ñett ba ñeent mënoo maandu sax, na nga yem ci benn. Fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Nee na boo demee ba ragal ni yow mii soo takkee sax mënoo maandu, neen na nga yem ci benn. Te ñàkk a maandu googu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni loolu day indi mbugal mu metti. Nee na yawmal xiyaam boo gisee nit ñi di dox jeng di joxe benn côté, nee na ñooñu mooy ñi nga xam si dañoo nekkoon fii daawun maandu ci seen diggante soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaanat lahu imra'ataani fa maala ila ihdahuma jaa yawmal xiyaamati wa siquhu maa'il. Nee na ku am ñaari soxna jeng ci jëm ci keneen ki, nee na ba yawmal xiyaame sa genn wet day jeng comme ni nga jeng woon fii ci àdduna. Bokk na ci maandu diggante nit ñi tim mooy ñu maandu ci àtte. Subhaanahu wa taala daa bind nit ñi ñuy jëflante. Jëflante yooyu nag du ñàkk des fois nit ñi di tooñante, di jël xàqi seen moroom. Looloo tax àtte mënta ñàkk ci benn bépp société boo xam si ay nit ña ngi fay dund. Te loolu sax daruuri la ci bépp mujtama boo xam ne si nit ña ngi fay dund. Àtte moomu daa am ku koy def, moom la ñu woowee alxaadi, mooy juge bi. Kooku ci boppam daa am ay jikko yu mu war a am, ndax moom ci boppam su maandoo rek société bi mën naa baax, waaye su jengee société bi mën naa yàqu. Te àttekat boobu tamit dafa war a am ñaar, muy xam-xam ba pare ak maandu. Ndax su jengee rek topp bànneexam, wala mu topp xalaati beneen kuréel, wala mu am ñu koy bundu xataal, muy def yenn yi, boobaa société bi mën naa yàqu, société bi mën naa nekk ci ay xeex ak i ŋaayoo. Wala mu nekk àttekat boo xam ne si day nangu ay ger, kooku tam boobaa société bi mën naa yàqu. Te yooyu nag benn baaxu ci, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ni àttekat yi day ñett lan, àttekat yi ñett lan. Nee na kenn rek moo ci aw yoonu baax, mooy ki nga xam si day dugg àjjana, waaye ñaar ñi ci des ñëpp sawara lañ jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko kan moo ci dugg àjjana, mooy ki nga xam ni si xam na dëgg ba pare maandu, xam na li muy àtte ba pare maandu. Waaw, bu fekkee li ngay àtte xamoo ci dara, nee na kooku boobu baaxul, boobu sawar nga jëm. Bu fekkee xam nga ba pare tim waaye maandu woo, boobu tim nee na sawar nga jëm. Alxudaatu salaasa, waaxidun fil janna wathnaani fi nnaar. Fa amma allati fil jannati fa rajulun arafa alxaqa fa qadaa bi. Nee na kii dugg àjjana daal mooy ki xam dëgg ba pare, xam dëgg ba pare ni lii dëgg la ba pare maandu. Ki nga xam si dafa jeng nag, mooy xam na dëgg ba pare jeng ngir dara, kooku nee na sawara lay dugg. Wa rajulun arafa alxaqa fa jaara fil xukmi fa huwa fi naar, kooku tim sawara lay dugg. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne si moom xamul sax, xamul dëgg yi. Wa rajulun qadaa linnaasi ala jahlin fa huwa fi naar.
Kon subhaanahu wa taala moo ñu digal ñu maandu, donte ki ñu àtte sax bokkun parti wala bokkun tariixa wala bokkun gis-gis wala dañ caa mere sax, dañoo war a maandu. Loolu lañ subhaanahu wa taala jàngal: yaa ayuha alladina amanu kunu xawaamina lillahi suhadaa bilqisti wala yajrimannakum sana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Subhaanahu wa taala mi wax ni yéen ñi xam si da ngeen a gëm Yàlla, gëm yonente yi, na ngeen taxawe, na ngeen def li ma leen digal, te bu ngeen koy def nag na ngeen ci sàkku ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, te na ngeen maandu ak di seede dëgg, na ngeen seede dëgg tey maandu, waxuma nag ngeen i jeng. Te bañ nit ki tim bu mu tax nga koy àtte ci lu dul dëgg wala nga koy seedeel ci lu dul dëgg. Moo xam sab xarit la, moo xam sa noon la, moo xam bokku leen xalaat, moo xam bokku leen tariixa wala bokku leen kuréel, li war daal mooy nga maandu. Fal adlu aqrabu ila al xawf min Allah. Nee na maandu daal moo gën a jige ragal suñ Borom subhanahu wa taala, waaye jeng lim gën a jige mooy subhanahu wa taala. Suñ Borom subhanahu wa taala mi ngi waxaat ba tey ni yéen xam si da ngeen maa gëm de, na ngeen maandu, doonte seen bopp la, doonte dëgg gi sax daa dal ci sa kaw wala mu dal ci sa ñaari waajur, mooy ku la jege wala ñi la jege wala ku ñàkk wala ku am, na nga maandu daal. Yaa ayyuha alladina amanu kunu xawaamina bil qist suhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabihu lhawa an taadilu wa in talwu aw taadilu fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira, kaana bima taamaluuna xabira. Nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, ni ngeen maandu, donte sax dëgg gi daa dal ci sa kaw wala sa ñaari waajur. Loolu day wane ne bu la jigee sax, ku la jigee, ñaari waajur bokk ñi la gën a, donte dëgg daa dal ci seen kaw sax, na nga maandu. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tooñ, moo xam sama soppe la, moo xam sama jege, sama ñi ma gën a jege la, suñ tegiwul ci yoon sax dinaa leen teg ci yoon. Loolu li koy wane mooy am na benn jigéen boo xam ne si ci ay jamonoom dafa sàccoon, ñu war a dagg loxoom. Usaama ñëw di ko tinu, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tinu ko. Yonent bi ni ko: lii ngeen di def de moo alagoon xeet yi jiitu woon, mooy ki nga xam ne si bu néewee doole daa sàcc ñu teg ko ci yoon, waaye ki nga xam ne dafa am tur wala daa am alal wala daa am barke wala daa bokk ci famille sàngam, su tooñee ñu tinul ko. Nee na loolu moo alagoon ñi jiite woon. Daal di giñ ñi Fatima sama doom ji sa bu sàccoon danaa dagg loxoom, Fatima sama doom ji bu sàccoon danaa dagg loxoom. Ayuha nnaas innama ahlaka alladina qablakum annahum kaanu isa saraka fihim sarif tarakuuh. Ku bokk fenn amu tur, bu sàccee da nga koy bàyyi. Mooy li xew léegi rek, sàcc ba pare ñu tudd ko ay détournement, keneen sàcc ñu ni daa sàcc. Bu ne dangaa bokk ci fenn fi nag, ñu wut yeneen tur di ko woowee, mais ci sàcc moom sàcc rek la. Wa isa saraxa fihim daif aqamu alayhi xadda. Bu fekkee nag da ngaa néew doole, ñu teg la liñ la war a teg, waaye bu fekkee da nga am doole, ñu bàyyi la nga dem. Mu giñ ci Yàlla ni Fatima sama doom ji sa bu sàccoon danaa dagg loxoom. Loolu mooy maandu, mooy saa yu àtte bi ñëwee bul xool ki la gën a jege, xoolal lim def. Bu fekkee ma uridu illa al islah wa ma astati'u wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.